Ah, merci à la réalisation. Gis nga combat bi diggante Boy Dakar ak Karbala. Xoolaat nga kii nii nii à chaud la li nga jàpp la moo la jàpp daan si combat bi nii bi jàppante amee.
Waaw, combat bi mun naa wax ne Moom mun naa wax ne moom dafa kii quoi, force fu ma jàpp tànk bi.
Image yi dina ñëw léegi.
Tànk bi dafa ko gaaw génnee ko. Man jàppoon naa tànk ba koy dëj. Maa ngi gis muy waaj a toog nii, mais tànk bi moom la génneewaat. Sama loxo bi nii dafa bloqué suuf bi aussi. Waaw, loxo bi bu ma koy jël di ko mbaal ci kawam, loxo bi jàllul, dafa dal si beneen cuissam bi. Man fekk man sama loxo bi lemu na ba ma egg suuf.
Ba nga àgg suuf.
Waaw.
Boucar, gis nga combat bi. Lan nga si jàngat?
Waaw, yaakamti bokk na ci.
Yaakamti.
Songo bu baaxul. Yaakamti ak kut ko kut bëgg a jeexal combat bi, bëgg a jeexal lamb. Xam nga souvent nag mbëri nag souvent dañu ne ci pression, muy supporters yi, lu ne daal da lay dal. Mais nag bon, peut-être ça lui servira de leçon.
De leçon.
Waaw.
D'accord, combat baa ngi ni demal, ah kii commenter ñu ko.
Waaw, fii moom dama jël sama temps, xam nga, dugal ko droite. Taalal sama loxo di, waaw, téye sama garde bi. May liwaatoo moom ndànk-ndànk. Fii moom maa ngi woon si yoon.
Fii yaa ngi si combat
Waaw, maa ngi si combat bi, maa ngi si yoon. Fii nii ma téye ko, bu ko def kele pour kal ko. Léegi nag moom mu daw def pivoté génn. Fii nii instant yi mu ngi bëgg a resserrer sama tànk yi, mais lu ma tàllalee sama loxo yi moo tax mënul ñëw. Gis nga, ma dóoraat ko droite. Ma dóoraat droite. Ma dóoraat gauche encore.
Pour génnee ko.
Waaw, instant yi nii dóor yi dal na quoi, mu instant yi mu ngi bëgg a waaxu pour mu ñëw sama tànk. Gisoo, foofu laa ko doon xaar. Gis nga, may nooju naa ko ba pare, gis nga. Tànkam bi moo daw, moo gaaw génn. Parce que fu ma téye tànk bi moo des, moo des. Waaw.
D'accord, wala est-ce que fi nga jàpp tamit baax na?
Waaw, baax na, mais maanaam dafa dese normal quoi. Maanaam xam nga tànkam yi fii lu ko dalee fii yëpp dafa sew. Léegi nag tànk bi pour ma croiser ko, tibia bi laa waroon jàpp. Mais man dama ko téye côté cuisse bi quoi.
Côté cuisse.
Léegi ma koy bës di muy toog. Léegi nag articulation kii bi, genou bi. Léegi nag mu lem tànk bi génnee ko.
Sunu xol bi xalaatoo ko woon?
Non, parce que man maa daan sama bopp quoi.
Ah, yaa daan sa bopp.
Waaw, parce que bu ma ko bësee noonu sama yaram yëpp dafa dem.
Non, ma non, munoo daan sa bopp. Combat baa ngi demal, ñu dem ba kii Boy Dakar.
Non, Soo seetloo combat bi maa daan sama bopp de.
Waaw, ñu dem. Mara may ma ralentir bi de. Nee na moo daan boppam si naka?
Nu ma yóbbee tànk bi dafa am doole trop.
Waaw, jàpp.
Gis nga, gis nga. Gis nga.
Waaw, yow jàppoo bu baax le.
Jàpp ma bu baax, mais dama jàpp rek lem tànk bi.
Waaw.
Man moment yu ma gis.
Xam nga fii boo jàppul bu baax, jéem nga ko jël.
Gis nga, xoolal, xoolal na dem.
Waaw.
Gis nga, xam nga lii nii moom ku ko gis, gis nga tànk benn tànk bi mu teg sama kii bi. Sama cuisse bi bu nekk ci biir. Gis nga tànk bi. Demal.
Demal.
Gis nga, après tànk boobu noonu daf ko gaaw lemaat ko mu génnaat. Léegi nag loolu moo tax ma sama yaram bi dem.
Mais tam bëri na, bëri la daane de.
Waaw, bëri la, bëri la.
Bëri la daane de.
Waaw, bëri la. Bëri la, bëri la. Fa dëgg yàlla, mais man sama yaram bi nu mu demee, dama manqué équilibre boog si côté boobu noonu.
Dëgg la.
Waaw, parce que nu mu koy bësee noonu, man jàpp na toog, jàpp na toog naa, toog naa ba pare. Moo tax.
Gis nañ tamit bi combat bi jeex nga jóg, xanaa gëmoo woon ne daanu nga?
Non, gëmuma ko woon.
Action bi nañ ko àggali maaraam ne ko gis nga fii, waaw, gis nga. Da ngaa bëggoon arbitre continuer fii.
Non, gëmuma woon daanu naa quoi. Ba léegi nii gëmuma ne daanu naa, wallahi azim. Parce que damay toog man seul di ko xalaat combat bi. Waaw. Damay toog seul di ko xalaat combat bi, nan laa def ba daanu, nan laa juumee, nan laa ke ban kele laa def. Te man musuma jël tànk muy échec. Waaw.
Ah, dëgg la.
Naruma woon bëreeg moom tànk. Mais dañoo signature. Dama bëreeg maanaam comme Boucar lu mu wax rek. Dama bëreeg yaa xam di bëre imp di bu woon ko imposer. Waaw, xam nga rek ñun ay góor lañ quoi, suñu waxee dara dañ koy bëgg a jëfee. Waaw.
Après tamit pour que nga génn géew bi problème la.
Waaw, parce que lu ma gën a métti li moom li combat bi moo ma def mbër.
Bii nii.
Bii nii dina ma def mbër. Waaw. Parce que man dama daan ñoo xamante ni ñoo ko mën.
Ñoo ko mën.
Waaw.
Ah, d'accord. Gis nga combat baa ngi nii ba léegi.
Gisoo, xoolal, soo seetloo, gis nga sama loxo bi.
Waaw.
Sama loxo bi bu ma koy def nii di ko mbaal. Loxo bi mu ngi dal si cuisse bi, sama loxo bi jàllul. Loolu moo tax nag eggaliwu ma ko pour mu toog.
Pour mu toog.
Waaw, sama loxo bi nag foofu la dal. Soo seetloo, xoolal action bi su demee, sama loxo bi fu ma ko doon mbaalee noonu.
Poussière bi moo tax doo ko gis.
Voilà, doo ko mën a gis. Léegi nag maa ko bëgg a mbaal pour bës ko.
Doo ko mën a gis. Dafay jóg.
Léegi nag loolu moo tax gisoo action bi mënul jàll.
Mu jóg, nga jóg la ngaamu ko.
Waaw, ma jóg la ngaamu ko.
Ah, ne ko kaay ñu continuer.
Non, même pas sax.
Ah.
Parce que daf ma bett quoi.
Dafa la bett.
Waaw, parce que gëmuma woon ne jour boobu noonu defet dina ñëw quoi.
Dina ñëw.
Gëmuma ko.
Am de. Jour boobu xam naa ne si yoon bi gudd na de, entre arène nationale ba ñaari tali metti woon na de ñibbi bi.
Waaw, métti woon na trop père, buñ ko waxee moom ak buñ ko waxul yëpp métti na trop. Waaw, ndax Boy Dakar xam nañ ko, xam lu mu munee bu baax a baax a baax si làmb. Te xam ne tamit lii ko daan ni daanu ko. Waaw, mais làmb la quoi. Làmb la, te làmb ji nii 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 Père, mun naa ne moo ñu def mbër.
Bii nii.
Waaw, bii moo def NGB bi yëpp mbër. Te kenn merew ko si làmb ji, kontaan nañ si bu baax. Ndax di waajal làmb dafa métti. Di waajal sa adversaire. Mu dem si diggante bi, ndogal dal la. Joxal la beneen combat ngay waaj, loolu dafa métti. Te Boy Dakar jàppale bi dafa des, père. Waaw, buñ ko waxee, buñ ko waxul, gars yi ñu si war a ñëw teg loxo quoi.
Dëgg la.
Gone yëpp dañ koy topp. Waaw, Boy Dakar ñu ko bëgg bëri nañ, am na yar, am na teggin, am na taalibe. Day nuyu ñëpp, amul xale, amul mag, amul meer. Boy Dakar ku mu romb da lay jox lu mu moom.
Dëgg la.
Kon dafa jot NGB bi, bon autorité yi fa nekk, ñu ñëw di teg gars yi loxo, parce que tamit jàppale dafa bokk si mbër quoi. Ndax Boy Dakar lii soo gisee ni mu bëree sax di nga xam ne bëggoon génne si combat bi mu jeex.
Dëgg la.
Loolu la bëggoon, moo tax mu bëree nii. Waaw, mais kenn digalu ko lii. Lu Karbala waroon bëre, loolu la Boy Dakar bëre.
Macha Allah.
Waaw, Karbala lii moo ko waroon bëre. Boy Dakar ñëw bëre ko, ndax boo xoolee si tàmbale bi mu ngi si làmbam. Waaw, mais lu ko yàqal mooy maanaam songu na Karbala te xoolu ko, te Karbala mu ngi koy liir moom. Karbala mu ngi xool Boy Dakar.
Waaw.
Mais Boy Dakar xoolu ko.
Bu mu ne coppet tànk bi, gis na ko.
Xool, mu ngi koy xool. Parce que boo xoolee dafa ne coppet tànk mu wàcce ak moom.
Waaw.
Ba mu wàccee moom sànni tànk, beneen tànk bi ne la.
Ne la.
Waaw, Boy Dakar bëgg a suruxal. Karbala rëccu waat tànk bi nànk baa ko moom mu surux.
Moom mu surux.
Kon moo daan boppam.
Moo daan boppam.
Waaw, mais làmb la.
Làmb la.
Làmb dañ koy gën a encouragé si làmb ji, di ko wan ni tamit NGB bi, ñëpp ñu ngi si ginnaawam.
Mais ci biir géew bëre, lan la Boy Dakar manqué ci biir géew?
Combat bi mun naa ne Boy Dakar yàkkamti rek a ka daan.
Yàkkamti.
Bu woon libéré gars yi ñi dem, ndax xam nañ lu mu munee. Ndax ñun man avant làmb ji di jigéen, toog nañ waxtaan, ma ne ko sa tànk yi la jëm. Man am di wax naa ko ko, nee naa ko sa tànk yi la jëm quoi. Mu xam moom xamoon na bu baax Karbala bu jëloon temps tuuti si tànkam yi la jëm.
Daal waaye léegi Boucar, est-ce que mbër dafa war a ñëw si arène rek ne damay ñëw rek libéré sama gars yi rek ñu ñibbi ñaari sali def ko waat delluwaat? Est-ce que mbër noonu la war a bëre ci biir géew?
Non, non.
Lu tax?
Mbër da nga war a am lecture. Arbitre bu sifflé nga xool sa adversaire ba xam lan la andi.
Waaw. Départ bi def na ko.
Départ bi, bu dee lu la favorable la nga dem si, bu dee lu la favorable la yow nga imposer ko sa rythme. Mais nag li ma wax rek tey, làmb moom souvent ku juumal aussi doo daanu.
Doo daanu.
Souvent dama koy wax, dama naan souvent tey une erreur wala un manque d'inattention peut être fatal wala peut porter préjudice. Làmb moom maximum de concentration la. Maanaam benn lii bu ndaw, faay bu ndaw, wala nga ñàkk concentré wala nga jël wala nga def lu jaarul yoon rek mooy da ngay fori moom.
Moom da ngay fari.
Waaw.
Incha Allah. Léegi Boy Dakar am nga defet, fan nga jëm? Est-ce que promoteur depuis boobu ñu ngi wax si yow ak fan nga jëm?
Waaw, sama benn agent bu ñuy wax Assane Katiali.
Macha
Waaw, moom mu ngi dox samay combat. Waaw, moom laay déglu instant bi nii. Instant yi nii am na jéego yu ciy dox. Waaw, dafa des tuuti quoi. Waaw, mais am nañ yaakaar.
Xanaa boo sañoon nga takkaat sa ngeen balaa fin saison.
Bon, instant yi nii gars yi ne nañ ma naa bàyyi ba déwén.
Ah, moo gën a wóor de.
Waaw, sama gars yëpp.
Parce que juillet bi Boucar jeex na. Après Août moo si des.
Juillet ju août. Waaw, août moo si des, parce que tamit instant moment bi doo si mën a bëre quoi. Parce que lu ma souffrir si année ren bi moom dafa métti trop. Ma jóge si blessure. Combat bi xam nga avorté. Ma ñëwaat.
Yow que nu mu tudd sax?
Petit Baye Fall.
Petit.
Combat bi tamit ñëw, xam nga yàlla def si safaan. Di si sant yàlla bu baax a baax. Di wax ne dafa am lu am si mbir si combat bi.
Lan moo si xew?
Mooy maanaam sama promoteur bi.
Waaw.
Joxaguma sama xaalis.
Promoteur bi joxagu la sa xaalis.
Waaw, sama restant xaalis.
Ban promoteur la sax?
Prési production.
Prési.
Waaw, te man bëgguma egg ak fenn si yoon wala si ñàkk kii nii. Dama bëgg nag ñu jox ma sama xaalis, jàmm na ñooy, waaw.
Nan la def ba mu yoral la xaalis, lu xew?
Non, maanaam tey jii nii dañu ma imposé woon, parce que combat ma Petit Baye Fall bu ma koy jël dañ ma imposé ay billets. Man nangu ko, ñu ne ma da ngay jaay tant de billets. Man leen non, mënu ma jaay loolu noonu, man jaayuma billet affaire yooyu noonu. Ñu ne ah, kon de combat bi doo ko bëree, parce que man tamit bu dul dara dama sport mooy sama liggéey. Ma nangu loolu noonu, mu nekk contrat, ñu signé ko. Ñu ne ma billet yi su jeexul yow yaa koy fay. Sama diggante ma Karbala, ma Petit Baye Fall.
Su billet yi jeexul yaa koy fay.
Ma ñu ne maa koy fay.
Ñu joxoon la ñaata bloc?
12 blocs.
12 blocs.
Premier combat ma jaay presque bloc ba presque lépp jeex. Léegi nag combat bi avorté, ma jëlaat xaalis yëpp delloo ko gars yi. Mooy ñu jëndoon billet.
Nga jaay 12 blocs yëpp.
Waaw, ma jëlaat xaalis yi delloowaat ko gars yi ñoo xam ne dañu ko jëndoon, parce que man bëgguma lekk àq jàmbur. Ñu ñëwaat, Karbala taxaw, ñu joxaat ma billet yi. Man leen nag bii nii amul contrat, amul dara. Waaw, su ma jaayee billet lépp lu des dama leen koy jox, soo leen paree ngeen jox ma sama xaalis. Waaw, sama ménagère dem na récupérer sama pourcent si lu ñu déclaré CNG, mu jël ko, jël si pourcentage am, jël beneen xaalis bi, beneen somme bi jox ko promoteur bi. Lu ma jaay si billet mu jox ko promoteur bi. Ba léegi nii ñu ngi leen laaj sama xaalis, mënuñ ma jox sama xaalis.
Waaw, te bëgguma egg ak ñoom fenn.
Ñaata lañ la
Sa manager dafa dem jël sa reliquat joxaat ko promoteur bi.
Waaw.
Ah, loolu de maa koy
Kan mooy sa manager?
Père Diakhaté.
Loolu
Maanaam damay expliquer quoi.
Waaw.
Waaw, parce que contrat boobu su ñëw ma ak ñoom, sama diggante ma Karbala beneen si ñëwoon naa ko, nangu naa ko. Boobu contrat bi mu ngi sama poche. Comprendre nga, damay bañ ñu egg fenn fi ñu naan ma Boy Dakar moo jàdd yoon wala Boy Dakar moo def lii nii. Man lépp lu may wax dafay leer. Ma woo Assane Kàccale, man ko signé wu ma contrat pour affaire billet yi, parce que promoteur dafa ma ñaan a ñaan a ñaan ba ma bàyyi lépp mu sedd pour ma mun a bëre combat bi. Su ma neexoon amaana ma wax mënuma bëre instant bi wala wéruma wala, mais defuma ko. Waaw, kon donc luñ ma ñaan, luñ ñëw sama kër ñaan ma ko, nañ ma jox sama xaalis, may naa leen ko ba mu jeex takk. Petit Baye Fall dañ ko bëggoon perte plainte, ma bàyyi lépp mu sedd, sama staff bàyyi lépp mu sedd. Kon donc tey di ñu ñaan ma ba ma bëral leen seen journée, nañ ma fay sama xaalis. Bugguma jote kenn, bugguma.
Mais yow am mbër bu mbër li nga toll nii, est-ce que tey war nga dem Boucar jëli engagement ak beneen mbër di bëre contrat te signé woo ay kayit yu leer tamit?
Non, maanaam si affaire billet yi la.
Signé na kayit lu leer de.
Signé naa kayit du leer.
Parce que CNG.
Waaw.
Reliquat bi de CNG.
Waaw, jël na.
Xam nga loolu moom ak lu mën a xew moom reliquat am la, xaalisam la. Loolu tey manager bi mu ko récupéré, jël pourcentage am, da ko war a jox mbër bi. Mais léegi manager bi su fekkee dafa jëlaat xaalis boobu.
Delloo ko.
Delloowaat ko promoteur bi.
Y a
Là y a problème.
Waaw, affaire bi man Surtout loolu.
Ah, y a problème.
Ba pare xaalis bi nga jël a joxaat ko, man ñu ma war a jox plus de 600 et quelques mille su ma juumul. Ba léegi nii mënuñ ma fay sama xaalis. Te mu ngi nii di monté waat yeneen journée. Ju tëgg na yeneen ñaari journée. Ba pare ñu naan ñu xaw ma dañoo daanoo, xaw ma nañ bàyyi seen kii bu ñu affaire yu caaxaan ñu nekkee. Man caaxaanu ma, fooyee ma làmb, dama bàyyi sama lépp ngir làmb. Te sama xaalis dama koy jox par A ou par B.
Léegi bu la ko jox par A ou par B?
Damay dem, damay fédération am na yoon. Damay dem foofu noonu, damay dem police. Man lu may wax làq-làq Dinaa teg plainte, ñu génne sama xaalis.
Plainte daal di nga ko teg.
Ñaanu ñaanuma si kenn.
Mooy yoon de.
Xeexuma, xuloowuma. Mais sama xaalis.
Bëri daa métti. Bëri daa métti.
Waaw, du ma préparer combat. Nga jox ma sama avance, ma préparer combat, combat bi avorté. Yokkaloo ma xaalis.
Làmbaayu la.
Waaw, yokkal maanaam à part affaire hôpital bi. Yokkaloo ma xaalis. Nga ñëw nga bëgg a use sama mind. Ku yor ku joxe woon billet, dañ koy woo téléphone, du jël téléphone am. Assane Kàccali da koy woo ba sonn. Waaw, nañ génne sama xaalis ñu jox ma ko. Jàmm ne ñooy. Waaw, man bëgguma am ak kenn problème. Wala ñu ne Boy Dakar moo yóbbu diw police wala moo yóbbu diw kii nii. Waaw, parce que man sama der damaa bëgg mu set.
Production, su nekkee yaa ngi seetaan, tu as droit à la réponse, tu as droit à la.
Voilà. Sama xaalis ma ko jox.